Auzu billahi mina seytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul seen gërëm suñu ñaari waajur, duñ leen di gërëm, sant leen, gërëm suñuy kilifa, gërëm njiiti réew mi, président de la République, ministre de l'Intérieur, di gërëm sama directeur général, l'inspecteur général de police Ousmane Sy, di gërëm waa bureau de la publique comme ni ma ko waxee chaque jour, di gërëm axlu làmb yëpp parce que waa làmb dama ci bokk tey, di gërëm ñi ñuy seetaan, mais aussi gërëm bi tey dama koy def gërëm bu spécial. Dafa am koo xamante ni ñu bëri xamante suñu diggante, dañuy dégg rek ma naan ministre de la Justice Maître Malick Sall, mais tey xëy na naa ci gën a yaatu. Di nuyu sama soxna, nuyu sama waa kër, sama fan club ak waa diaspora bi. Mais Maître Malick Sall tey aussi dama koy def nuyoo spécial parce que dafa am ko ma woo rek di ma interpellé ne ma big sa sensibilisation foo toll ak lu tax ngay doxalee nii. Am keneen ko mu woone dafa sentir benn différence ci sama communication, sentir benn différence aussi samay démarche. Ma bëgg rek ñu xam ne ku mel ni ministre de la Justice Maître Malick Sall, ku mu nekk sa avocat, nekk sa conseil spécial, je crois que boo génnee war na mën a jur dara, parce que ni ñu toogee nii maag yow nii lan daan toogee bureau bi may commencé, mun naa man tegal fii sa tànk, defal li, def ak lee, parce que am na lu mu bëggoon ci man. Kon dama koy sant di ko gërëm parce que yoon bi ma doon teg xëy na am na lu mu ci bëggoon. Di gërëm ku mel ni Elimane Kane bu Lex Africa ak soxnaam madame Kane ak ñoom moom Modou Kane ñu koy xamaadu. Di gërëm aussi Robert Braza parce que sama staff la ma gars yi bëggoon xam quoi. Tey nag dinaa waxtaan tuuti sama staff. Yàlla daf ma dimbali, même man di bango bi di génne àdduna bokkoon na si ñi ma doon conseiller, parce que man bi may jógee bëgg a def bëre ak communication, xamoon naa ne du yomb. Donc il me fallait des experts ñi nga xam ne ay experts lañ en communication ak marketing, parce que am na objectif bu ma bëggoon te pour ma atteindre ko il fallait aussi tamit ma am lu sacrifice yu ma def. Moo tax nag métti woon na si man loolu pour ma jot ñooñu, mais rayante woon naa ba am ay ñoo xam ne ay kàngam lañ ci communication, parce que Sénégal dañoo soxla loolu, benn médiateur koo xam ne bu génnee xëy na nit ñi gis ci seen bopp. Loolu moo waral na Big Pato muy góorgóorlu di musul nag ci seytaane, di ñaan Yàlla musal ñu ci naagu ak bew, parce que doomu aadama ñi ne bëri yomb na, mais dem ba ci sommet bi toog mooy problème bi. Yàlla nañu Yàlla musal ci wax safaan ak musiba ak wax lu ñuy xeebee. Chaque jour su ma tiimee micro loolu laay njëkk a ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla musal ba ma bañ a wax loo xam ne ni nit ñi duñ ci gis seen bopp. Lépp lu may wax daal Yàlla na doon luy neex nit ñi, Yàlla na doon luy jariñ nit ñi. Waaw. Big Pato benn jeune sénégalais la bu juddoo Mbuur, màggee fa, jàngee fa cursus scolaire am, mën naa primaire ba terminal. Jaar naa daara aussi, jaar naa daara sëñ Baye Modou, jaaroon aussi école Talla, école arabe bu ñuy wax école Talla. Sama gars yi ma seetaan chaque jour dañu bëgg ma leen tudd aussi, ñoom Ibrahima Sow bokk nañ fa ak ñoom Sidi Diop. Jaar aussi école Buuna aussi, jàngee naa fa arabe. Jaar école bu ñuy wax Sado Nord, may saluer waa Saden yi ma jaaraloon yooyu, Saden yëpp. Jaar Sem4 bu Mbour, jaar lycée Demba Diop Mbour. Dakar aussi am naa fi ñu ma doon bokkal, parce que chaque vacance dama doon ñëw Dakar, benn tali gi laa doon nekk sama kër nijaay Malick Diop, ma koy nuyu ak ñoom Aron. Fa laa doon jàng, di doon def benn suivi scolaire laa doon defee cours de vacances ci Modou Gueye. May saluer sama gars yi ma fa nekk, ñoom Arona ak ñoom yeneen boy Pape Cheikh yooyu. Loolu moo tax ma am entre Dakar ak Mbour doo comprendre fan laa ci gën a miin, parce que man chaque vacance dama naan ñëw fii benn tali marché Ngelaw lañ daan nekk, maa sama nijaay, ma fay góorgóorlu chaque vacance may rayante foofu ba école tëjji ma dem demaat. Kon Big Pato benn jeune sénégalais la bu tuddoon Pathé Boy, doon jàng di rayante di rayante ba Yàlla defal ko bu mu defee terminal S2 mu dem armée. Bi muy recruter nag tombeek police doon jël auxiliaire, ma dem auxiliaire de police, nekk auxiliaire de police ba Yàlla dimbali ma en 2010 ma jàll agent. Mais nag dama nekkoon koo xam ne dama yaroo kër mbër, parce que kër Bombardier fa laa yaroo, foofu la virus lamb bi duggee carrément ci man. May fooyee bëre di ko café, suñu musaan liggéey wàcc sax ànd sama gars yi dem place Parcelle, fii dañ daan géej wala fii Mermoz di fooyee bëre ba gars yi ne ma yow li ngay def ci làmb ji, champion yi ngay bëreel rek ñooy bëre ci làmb ji par dimanche, pourquoi doo ko def? Ñuy dem di dem ba affaire bi nag bi ma nekkee école police, ñu amoon benn tournoi ba man mooy IAS yi, championnat universitaire yi, ma représenté woon police comme lutteur policier. Yàlla dimbale ma ñëw làbbale étudiants yi. Xam nga étudiants yi dama leen yëpp, policier dañoo yëpp étudiants yi nag, fu ñu leen fekk làbbale leen. Sama doom bàjjen, sama cousin yi, ma leen di nuyu au passage, ñoom góor gi étudiant yooyu lañ fa taseloon ak ñoom Malick numéro 2 yooyu, dem bëre foofu nekk fa champion du Sénégal, am fa médaille d'or, trophée meilleur lutteur. Ma def ko defaat ko, gars yi ne kii kat am na ay qualité, war nañ ko mën a encourager mu nekk benn porteur de voix, nekk koo xam ne day nekk benn link entre policiers yi ak civil yi. Waaw, Bombardier ci la bokk, Bombardier, ñoom Assurance, ñoom Jordan, ñun ñoo yarandoo, ñoom màggandoo ñun.
Buñ musaan jàng ba wàcc nii, dañ dem géej fekkoo leen di bëree, di kaf, di lool. Ñun loolu yàgg na, même primaire sax ñun buñ musaan génn récréation dañuy bëree. Moo tax kaf beeg ree bi, affaire comédie bi gars yi di wax naan Big Pato buy wax day mel ni comédien, yooyu yëpp dafa yàgg ci man. Man dafa ma musaan nekk sama gars yi may seetaan, ñoom Sidi Mendy, waa Sem4 ñu ngi may déglu, Sem4 famille yëpp ñu ngi may déglu, ak ñoom Marie-Louise Ndiaye xam ne bi nekk Observateur. Joué nañ théâtre ba taay ñun suñu biir, ay ñoom Edouard Sène, ay ñoom Ndeye Marie Ngone Sow, ay ñoom Dieng. Dañ daan joué théâtre. Na man du ma la ko nëbb, dama daan joué théâtre ma nekkee collège ak ma nekkee lycée yëpp, di reeloo nit ñi loolu ak Mam Balla Mbacke benn, maa ngi koy saluer au passage. Mettiwul nag parce que volontaire rek ak benn objectif boo bëgg atteindre. Parce que bi ma ci njëkkee dugg, ku mel ni maître Malick Sall, ministre de la Justice, bi ñu toogee biirum di waxtaan, mu ne ma: pourtant c'est très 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 intéressant, yow nga ñëw nekk ba première mbër bu am métier au sens propre du mot, en même temps aussi nga nekk benn porteur de voix pour les autres, te nga nekk kuy sensibiliser les jeunes sur l'importance d'avoir un métier et d'avoir été à l'école. Parce que tey ñun li ñu bëgg, man sama objectif mooy dem ba Sénégal, tous les champions sportifs nekk des champions de haut niveau yoo xam ne ni bu ñu taxawee ci plateau, bu ñu waxee, ñëpp xam ni ñii c'est des gens bien formés depuis le bas âge. Bu ñu leen gisee ñu doxalee doxal aussi, ñëpp xam ni am nañu éducation. Tey ku mel ni Sadio Mané, c'est un exemple tey ci côté éducation, ku ko xool xam ne am na yar. Ku mel ni ñoom Idrissa Gana Gueye, boo xoolee doo leen dégg seen bassesse yi, ñu ngi gérer seen carrière, di gérer seen image, parce que tey am na benn éducation de base bu ñu leen defal ci centre de formation yi, moom la ñuy màggaale. Parce que tey mën nga nekk un champion, am toutes les qualités requises pour ci sport bi ngay def, mais boo yarawul, ça veut rien dire. Boo amul éducation aussi, ça veut rien dire. Da ngay gis sportif nga ni kii pourtant diw moo dàq football diw de, mais diw moo gën a réussir carrière. Tey boo jëlee exemple ñoom Drogba ak ñoom Eto'o, dàqu ñoon football seen génération. Y avait des gens meilleurs que ces Eto'o ak Drogba, mais ñoom xëy na seen éducation ak seen encadrement moo leen yóbbu fi ñu yóbbu tey. Du dara lu dul xam li ma bëgg ak fi may teg sama tànk rek, ak aussi xam li ma sama kilifa sant. Parce que effectivement premier jour bi dafa metti woon, mais man premier jour, Yàlla dimbali ma, amoon benn vidéo bu ma ci sama Elimane Kan defaraloon. Dama taxaw buntu këram, am ku ma jàppoon foofu rek par hasard nii, sensibiliser booy bi. Beneen jour aussi ma jàpp benn pas yóbbaale ka. Bi coow lu bëree, gars yi naan dóori dafa métti, dóori dafa métti. Effectivement ci la ma kilifa gi woo téléphone ne ma il faut sortir nga sensibiliser, parce que xam na ni man tey ak effectivement sama image am na lu mu jar, am na lu mu jëriñ. Te tey du ma la ko nëbb, sama image bala ma koy jox kenn, waa police laa koy njëkk a jox. Waaw, parce que police ñooy priorité. Droit d'auteur waa police ñoo ko moom, n'est-ce pas? Kon bala may defal kenn publicité, bala may defal kenn médiation, waa police laa njëkk a defal médiation. Et effectivement la police nationale avait besoin de ça, mooy médiation boobu ma def entre police ak population bi. Parce que tey damay wax benn affaire nga: boo demee États-Unis wala Europe, nga policier bu ñu la jàppee, dañuy mel ni ku la neexal. Parfois dañ lay fekk situation, dañ la xool xool si loo nekk, yërëm la, secourir la. Man bi ma nekkee GMI, bi ma daan monté garde boo marché, man fanaan ay nit fanaan nañ ci man ba tàyyi. Da ngay ñëw guddee, jaaxle, ma la noo fanaanal fii, parce que rôle mooy rôle policier, assistance ba pare. Nit ki bu ñëwee si yow, war nga mën a xool nit ki lu ko tax a jóg, la mooy jafe-jafeem, fi situation bi nga ko fekk ni la moo ko fa bàyyi. Parce que loolu mooy rôle policier, assister nit ki, sécuriser ko ba pare. Bu nekkee koo xam ne jub ak lu baax rek moo tax a jóg, effectivement nga mettre ko dans de bonnes conditions. Mais boo xoolee nag mu nekk ab sàcc wala ab agresseur wala daa ko te ñaawteew nag, kooku tamit am na lu yoon wax ci moom. Mais ba tey waxuñ la nga dóor, dañ la chaque jour da ngay jël xool li yoon wax, nga jébbal ko loxoy yoon. Parce que nag du ma nangu man ministre de la Justice nekk sama avocat, nekk sama conseil, nekk sama parrain, may def loo xam moom da koy xool di rus. Parce que du ko neex tey ma mu toog bureau, ñu indi ko benn dossier boo xam ne Big Pato moo ci nekk, il va se demander: bon, comment il a pu faire ça? Parce que mënuñ toog di envoyer message chaque ñuy déggante, may def yenn bassesse yi. Donc effectivement ci la ma directeur santé ne ma il faut sensibiliser des deux côtés quand même. Il m'a dit des deux côtés. Des deux côtés nag mooy que boo ko déggee, samay collègues yi, maa ngi ñoom ay doom bàjjen lañ tam. Policiers yi, gis nga dañu ma yebee, dañu may tooñ di fa ma waroon mbër mbër. Bu ñu gisee ma def yéen, nañ xam ne lii moo tax ma jóg. Civil aussi, bu ñu gisee ma def leen ne moo tax nag ñu jóg wan leen que ni effectivement police du dóor ak saaga kese, mais war nañ mën a am beneen attitude, beneen méthode pour gën a sensibiliser gars yi. Itam ci la waral ci laa dama doon jóg di kaf noonu rek départ bi, ah jël sama micro, xam dama sama seen YouTube bopp, dugg ànd ak gars yi def ay direct. Finalement gisoo direct bi, xam nga biñ ko defee rek, chaque jour gars yi dañuy wax def leen ko, def leen ko. Mais dina am yeneen changement yu si am, parce que ñu ngi ñëw di ko préparer waat. Waaw, dañuy sant Yàlla rek, parce que am na fu peuple bi toll, dañuy soxla ku dalal seen xel. Parce que aussi njàqare baaxul ci réew, parce que boo tiitee doo ànd ak sa sago, te ku ànd ak sagoom mën naa def loo xam ne ëllëg da koy rëcc wala mu def lu koy lor. Man moo tax chaque jour damay bëgg lépp rek ñu ci ànd ak dal ak tey. Man mi di wax yow, parfois nit attaqué ma ci loo xam ne sax xëy na du demee fa noonu, mais chaque jour damay saluer au passage aussi sama grand bi nga xam ne jóge na, Pape Dia. Loolu moo nekkoon fooram dal. Boo teyee nga dal rek, dara lu jaaxal. Xam nga tamit keppaaru sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, boo fa yaa yaroo nga màggee fa aussi, am na yenn qualité yoo am.
Moo tax suñu góor gi chaque jour dañ koy sant, di ko gërëm, di gërëm aussi sëñ Babacar Sy, xalifa sëñ Babacar, yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla na Yàlla yokk yërmandeem. Di wax ni àdduna boo nekkee ci société, bul xool la la société bi di jariñ, xoolal li ngay jariñ société bi. Man à travers man war nañ mën a naw Sénégal, mais à travers man aussi war nañ dañ ciy yeb Sénégal. Moo tax sama comportement bi may def en tant que policier, su ma soowee ni damay def chaque jour loo xam ne tubaab bu ñu ko gisee dañuy gën a respecté Sénégal. Parce que am na ko ma wone moom benn tubaab la toogal, man ko sama action, mu ne ko amoo kon Sénégal am ngeen genre policier yu mel nii? Mu ne ko waaw, ça c'est super. Xam kooku nag sant Yàlla la. Te buñ nee ba tubaab toog dëkkam xool benn action bu policier def, tubaab bi kontaan di respecté africain bi, respecté Sénégal, xam ne africain bi c'est un être humain. Parce que affaire droit de l'homme aussi ñun ñëpp a ko xam, c'est valable pour le civil, c'est valable pour le citoyen bi sol tenue bi. Donc tey ñun chaque jour bu ñu def benn affaire rek dañ ciy sóoraale que ne ñun du ñun ñooy def. Même bu ma dee mbër, mbër mi dafa am lu nekk ci ginnaaw, mooy institution républicaine boobu noonu. Moo tax chaque jour damay bëgg di ci boole yar ak teggin ba pare. Waaw, ñoom ñoo ma defal loolu, Sénégalais yi seen ñaan moo ma dal. Man defalaguma dara Sénégal. Man bala ma am lu ma neex, ma dem benn compétition africaine indi Sénégal dara, wala ma dem MMA wala dara, ut benn médaille boo xam ne dama koy indi Sénégal, honoré Sénégal, wala Yàlla dimbali ba ma dem ba bokk ci kilifa yi gën a mag ci àdduna bi laa wax, waxuma Sénégal, ci dirigeant, may def benn action. Parce que sama objectif mooy yëkkati Sénégal ci côté bu ne nag, parce que bëgg naa image Sénégal gars yi gën ko respecté. Sénégal du n'importe quel dëkk, da di dëkk boo xam ne ni Yàlla dafa def mbóot. Boo xoolee Sénégal, superficie am réyul, population bëriwul, mais foo dem ci àdduna te boo nee Sénégal xam nañ ko. Mu nekk benn point stratégique, nekk benn hub ci aviation civile. Sénégal benn hub la, mooy point stratégique pour nga déplacer ko. Kon tey ñun war nañ mën a exploiter suñu potentiel boobu nekk suñu dëkk. Te Yàlla nag dimbal nañ nag, am ay ressources yu fi feeñ. Di ñaan Yàlla lépp li nga xam ne nekk na Sénégal, Yàlla barkeel ko. Parce que nag mag ñu baax ñi fi nekkoon, ku moom suñu maam Serigne Touba, suñu maam maam El Hadj Malick ak ñoom maam Baye Niass ak ñoom maam Limamou Laye, am na liggéey bu ñu fi liggéey. Ñun buñ góorgóorloo tuuti, buñ bàyyee naafeq, bàyyi rambaaj, bàyyi wax lu suñu yoon nekkul, gën a maanu, gën a tey, gën a jubal, Yàlla mën nañu dimbali. Parce que mbas mii nii na ci nit ñi bàyyi xel, c'est pas par hasard mbas mi ñëw. Jikko yi soppeeku, nga gis gars yi respecté, toog seen kër. Ku mel ni man nga damaa sikk, daaw ma wàcc heure moo ne tey bu nee ba may toog sama kër nga may gis dimanche nii nga. Nan gën a yar suñu bopp, nan tàppe xol yi, nan defaraat jikko yi, nanu maandu. Maandu dafa baax. Tey maag yow damay la jox exemple, ku mel ni Assane Samba Mbaye, maag moom ñooy liggéey, sama xarit la, sama doomu ndey la. Assane bu defee lu baax naa ko ko waxal, ça me coûte rien. Sama doomu ndey la, ba dem di wax lu baaxam, ça me coûte rien du tout. Mais dem ci sama chef de service social di jaxase Alassane, ban sens la am? Di ko waxal lu mu amul, yooyu baaxul, day ya delloo réew ginnaaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba, yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ak jaxasoo. Boo nekkee ci service, bu liggéey ndax chef de service bi, liggéeyal pour sa bopp, liggéeyal pour réew mi. Satisfaction comme ça yow kooku même bu fa jógee, kii ñëwaat da lay fekk ci benn logique. Mais tey jii man Omar Mal moo fi nekkoon DG police. Tey bu dee Omar Mal ba mu fi nekkee moom rek laa doon liggéeyal, bu ñëwee Ousmane si nekk fi, nan laay fan laa jëm? Du ma yàqu. Lu may gën a lancé waat rek mooy gën a ñaax Sénégal yi, gën a wax ñu gën a góorgóorlu, gën a ñu gas ñu. Tey bi nga ma ñëwee, n'est-ce pas, da nga ma fekk ma sol masque, joxuma la loxo, joxuma loxo. Xool suñu distance bi ni mu bëree, ëpp na 1 mètre. Sama gel dama koo teg nii à côté, di ko laal en permanence. Ba pare non, man yow ma bii rek de, mais gis nga dafa yor sama pompe boo xam ne su may génne moom laay génne. Man kii dama cee kafur, réew ma ci mbas mi, kafu ma ci, réew ma ci. Ku ma ci mere aussi yaa xam ne li may wax mooy ne gars yi gën a respecté seen kër, gën a toog, gën a maandu, gën a yokk cet gi. Parce que li may wax rek laay waxaat, gis nga diine daf ñu waxoon lii lépp, islam daf ñu jàngaloon set. Parce que boo xoolee juróomi waxtu yi ngay julli ci journée bi, chaque fois ngay raxasuwaat. Gars yi naan julli dañuy yàq ndox, lu nekk loolu noonu, julli dañuy yàq ndox. Mais tey yaa ngi raxasu foo toll, di sangu foo toll, di set foo toll. Bu ñu setee, waxuma la nag set ci yaram kese, nañ set ci jikko yi, xool set ci jikko yi, nañ set ci jikko yi. Bamtu naa ko bu ñetti yoon, nañ defaraat jikko yi, nanu maandu seeda Yàlla, nanu bàyyi wax lu nu wóorut. Keroog am na benn commentaire ma gis YouTube, sama yaram dafa daw sax. Yaa ngi dugg di commentaire ci nit ki nan ko yow dimbaleel diw, te kooku ngay wax lam defal nit ki sax xamuloo ko sax, te kooku lam defal nit ki yow bu la ko waxoon yow defaloo ko, defaloo ko. Ku taxaw quoi dugg ci benn commentaire naan diw dimbaleel sa baay, te kooku ngay wax noonu fa baayam dëkk moo ko jënd, moo njëkk a jëndal baayam otoom, teral baayam, nga ñëw taxaw naan ko dimbaleel sa baay. Moo tax ma la ne nit ñi teey, ne nit ñi maandu, kuy wax na nga wax lu leer. Man sax gis nga boo xoolee sama interview mosoo gis ma dugg di wax ci nit dara.
Bu nit doon rayante fee nee, sama yoon nekk si, concerné ma, seen jikko la. Boo gisee même sujet lu mu sensible bu ma nit laajee, damay am fit wax ci, parce que la may wax man lay concerné. Du ma dugg ci détail jàmbur, du ma juger nit, du ma fekk fi ñuy juger nit. Sooy wax yow yaa kii yéen a ànd seen diggante, bu leen nangu kenn dugg si. Bu kii ñëwee ne la booy sa caméraman bi nangam nangam, wool kii téléphone, nga ne ko eh kaay, diw nee na nangam, dootu ko def. Grand Arona Samb, ma koy saluer pas, dal nañu ma ak moom. Am na loo xam man nekkuma si. Tey boo demoon bureau Maître Malick Sall ne ko dara ci Big Pato, mais na jël téléphone am woo ma, su ma wooyee dina xam. Yow nga toog mu teg mu def ko haut-parleur, doo ko defati. Nan bàyyi yooyu, na ni maandu, na ni bàyyi jaxase, bàyyi fumiste, parce que dafa am benn aaya, astafurlah, benn xadis bu yonente ba xoon te man xadis boobu moo ma gënee ci xadis yi may xam yëpp, mooy bi ñu naan xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yadxulu aljannatu namaamu. Ab rambaaj wala ab naafeq du dugg yow ma àjjana. Kon àjjana la la fay dugal, comme que rambaaj ak ñàkk a maanu bokk na la koy xañ ak fen ngir Yàlla. Nañu jubal, nañu sellal, nañuy defar te bañ di féewale. Loolu c'est naturel. Et puis non, dama am ay staff aussi. Nee naa la Robert Braza aussi sama conseil, ma koy saluer. Et mon ami Robert Braza, un conseil spécial, moi je te salue au passage. Di saluer aussi au passage la population ivoirienne, parce que dama fa am ay fans. Di nuyu aussi waa Autriche. Ah, Autriche am na fa mu benn fan, Bintaka, maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, waa Brésil, waa Argentine, waa Russie, waa Jordanie, ba Jordanie, Dubaï. Di wax ni loolu tamit dama koy sante Yàlla, parce que man awma dara, manuma dara, meluma lu kenn melul. Lu ma fi def nit def na koo pare, lu ma wax nit wax na koo pare. Xëy na ma topp sama yoon rek di def, damay jéem, damay jàng pour defar. Nit nag booy defee dara mu baax, bul jàpp ni yow la, dafa am ñu nekk sa ginnaaw di travailler dans l'ombre. Mooy li ma ne ñoom Elimane Kane, ñoom Modou ak ñoom Rabi, sama conseiller en communication, ak DG police, ak ñoom leen naa Ndiassa Diouf, ñooñu ak ñoom adjudant Ba. Tey ñooñu laay sant di leen gërëm, parce que ñoo may teg si yoon naa man tegal fi sa tànk, tegal fi sa tànk. Tey jii di wax ak yow nii, ñëw maa def interview te woo ma leen naa Ndiassa Diouf, wax ak moom ba pare. Même mooy loolu. Nit da nga am kilifa, boo amee kilifa rek ñu teg la si yoon, doo ko rëccu. YouTube bi nga gis nag ma créé ko, c'est normal, parce que dama am image, def formation management des sports, am sama diplôme agent de joueur, aussi di def marketing ak communication. Man sportif la, mais damay gérer ay sportif en même temps. Donc tey mënu may gérer ay sportif ba pare sama communication am problème wala sama marketing am problème. Tey sama objectif mooy yéeg sama image ba kuy ñëw liggéey ak man xam ne am na lu ma liggéeyal sama bopp. Su ma paree ci loolu nag, ku ñëw ma mën la teg ci code ba nga yóbbu la fenn, parce que tey war naa mën a gérer ku mel ni Sadio Mané, war naa mën a gérer image am, ku mel ni Idrissa Gana Gueye wala yeneen sport yu bëri, même mbëri nekk fii, ñoom Modou Lo, war naa mën a liggéey ak ñoom ci côté boobu, parce que man loolu mooy sama métier, jàng naa ko ba am ci sama diplôme ak waa FIFA. Tey objectif mooy wane beneen modèle sportif sénégalais bi, parce que Tyson dafa am lu mu liggéeyoon, mais Tyson li mu liggéey dafa am suite. Donc moo tax tey il est temps aussi ñun ñu gën a góorgóorlu. Loolu daal moo tax Big Pato di rayante nii. Li tax ñu defoon ko mooy benn moment gars yi dañoo gisoon ko dóor yi métti woon na, ñu ne après dóor yi massacre dafa métti, ñu ne dañoo gën ay mbër. Léegi pour wan leen ne massacre boobu policiers yi ak gendarme yi defuñ ko pour dara, kaf rek la woon pour attirer seen attention. Moo tax ma génne mbër yi def loo leen ko. Je crois que bu doon lu bon la, du ma ko def loo Reug Reug, du ma ko def loo Sa Thiès, du ma ko def loo Franc, du ma ko def loo Gora Sock, def loo ko Wulli, def loo ko Alaaji Mbay Abu ci baloo laa ko def loolu ak Daba Sëy ak Waly Seck, parce que te ñooñu ay artistes lañ. Waaw, Waly Seck su yeelawi ndaw yooyu mooy waaw nga Waly moom football rek la man, mais moom mënul jàpp nopp. Daba Sëy xam nga ni mooy loolu, sama jigéen. Loolu rek la, c'était juste pour leen dire que lii sensibilisation la rek. Moo ma gënal dóor bi ba tey aussi. Ah, man jàpp nopp ak appui moom gënal, parce que entraînement la pour nga renforcer say muscle. Xam nga tey boo solee sabadoor mu fees nii, da ngay am dara. Di gërëm aussi au passage ki ma solol fii, parce que Serigne bu soobee sama benn supporter bu baax, waa Touba ñëpp xam ko. Di saluer aussi Matar Ba si au passage, Mame Boye Diao ak Abdou Karim Fofana, maa ngi koy saluer au passage, di saluer ñi may jàppale ñëpp. Ah. Dama ci kontaan di man dama toog benn interview, man leen maa ngi leen di xaar seen, maa ngi leen seen appel. Gris Bordeaux kese mënoon na koo gérer, Modou Lo kese mënoon na koo gérer, Balla Gaye mën na koo gérer, parce que loolu la ñuy xaar si ñoom. Tey mbër yi dañoo bokk société bi, nekk ay porteur de voix comme mel ni man. Tey su ma nekkee porteur de voix, c'est grâce à la lutte. Dama koy revenir. Ah, tey su ma nekkee dara, Big Pato mbër moo tax ñu wax, parce que mënoon naa nekk police ba génn, kenn du ma xàmmee, kenn du ma ràññee ci yenn côté yi. Mais tey lépp lu moom dama ko war a delloo yaa làmb, dama koy sante làmb. Moo tax bu waa làmb defee loolu, dama ciy kontaan nag. Vraiment nag, vraiment chapeau à tous les lutteurs. Maa ngi leen di gërëm. Yékini sama xarit, sama sëriñ, mooy sama cheikh léegi. Xam nga Yékini dañ ko mooy sama cheikh, man damaa jébbal ci moom, ci mook Tyson. Ah, vraiment kontaan naa. Modou Lo moom dafa kaañoo rek lay def ak Boy Niang sama xarit, démb déggante nañ, pour dire que ñun on est devenu une famille. Ah, ay sportif lañ, ay famille lañ. Buñ bëree combat pare, on est ensemble. Bon, entraînement yi dafa compliqué. Boo xoolee ñun ñëpp a wàññeeku, ñun ñëpp a rës fi mu toll nii. Épaule yi wàññeeku na, biceps yi wàññeeku na.
Mais dañ koy sant Yàlla, xam ni lu xew la, dañ koy nattu, nangu la, nattu la, dañ koy nangu, di ñaan Yàlla mu jóge ko, jëlee ko fi. Bu ko fi Yàlla jëlee aussi, ñu kon naan nekk ca lañ nekkoon en vie normale. Dafa dugg suñ garde de, dafa dugg suñ garde moom, waxal rek ay gauche droite yu bon la ñu dóor. Dafa ñëw, ñii mu caxabal leen, ñii daf leen caxabal, ñii mu téq mbir wéye la, ñii mu mbot leen, ñii mu song leen, ñii mu nooju leen, ñii mu tegal leen siis. Non mais corona moo bon, mais corona bu la koree nga xam ne moo bon. Actuellement vraiment nag état mënoo ko topp ba mu sës, parce que tamit liñ man mooy jox ñu heure boobu ñu jox nag, ñun ñooy débrouillé wu entraîner sans regroupement. Man mi di wax yow, maa ngi ñoom école de Badara Dione, ma leen nuyu, ñoom Mbaye Guy sama boy yooyu ñoo doon entraîner fële côté cité police. Mais ba li affaire ba léegi dañoo arrêté suñu entraînement en regroupement, parce que tey mbëri moom foo leen dajale 20 personnes, 30 personnes baaxul quoi. Dañu wax ne dëgg aussi, dañuy respecté état li mu wax. Kuy entraîner aussi en solo ngay entraîner. Man mi di wax yow, du su may entraîner kenn ma entraîner sama, xanaa ma toog sama kër entraînement sama doom. Mais boobu bu amee ba léegi dama éviter rek regroupement yi, parce que foog ñu respecté dogal bi comme ni ma ko waxee. Bu jeexee nag aussi, état li ñu koy ñaan mu prolonger saison bi, loolu rek mooy solution quoi, prolonger saison bi, gars yi mën a reprendre, ñi waroon a tëgg seen combat kon ne tëgg. Di woo aussi sponsor yi ñu ñëw jàpp ci, woo état aussi ñu jàpp ci, parce que métti na, gars yi dépensé woon nañ seen xaalis, def ay frais, làmb dafa métti. Bu ñu la nee tey nga war a bëreeg nit ba keroog combat bi yëpp xaalis la, da ngay dépensé. Di wax aussi sama xarit Maître Marcel, sama papa bi moom na ma waajal moom, parce que combat bi moom soxla nañ ay moyens daal. Di woo Madiop Diop aussi, maire Grand Yoff, sama xarit, sama doomu day ne combat bi daal nañ dem préparé ak waa diaspora bi, ñoom Pape Laye bu France. Di wax ni ñoom waa Autriche du ma leen fàtte, chaque jour dama koy ak sama fante club, ñoom maire Biga Sey, ñoom Aïda ak ñoom Tanday Silla. Di wax sama yaay, ñoom mère Brugna, ñoom maman Aïcha Boy, nañ ñaan Bombardier aussi, nee naa ko combat bi combat am la, moo ko waa këram yëpp, ne waa Mbour yëpp préparé vraiment, ak Tafa Gueye, Modou Ali Ndiaye, Soda Mbaye aussi ak coach Jabo, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi vraiment. Non, mënu ma leen jox consigne parce que ñoom recommandé wu ma leen. Ki leen ko jox consigne mooy DG police ak DSP pour mu leer. Li ma mën mooy conseiller leen à ce que ñu gën a prudent, di sol masque yi, di protéger sol ay gel. Xanaa li ma leen jox comme conseil mooy juste que ni bu ñu génnee nekk sur le terrain, ñu am compréhension, am indulgence envers les gens. Bu nit ñëwee déjà ñu xool lan moo ko tax a jóg, parce que parfois nit woo ma, man sama téléphone bi li may woo ci damaa feebar, dama war a am kii. Bu nit ñëwee nga xool lan moo ko tax a génn, bu dee dafa feebar nga am xam ne hôpital la jëm, nga am compréhension ak moom aussi. Loolu juste ñu am compréhension juste envers la population, ñu xamee ñi def ko lu ñaaw teefee kii quoi, loolu moo ci gën a am solo. Waaw, li may wax rek ministre de la justice mooy damay pari plutôt ma mi salminoma fof ko Alpulaar en. Min ko Big Pato ko cippiri ko policier e ko ɓi jigui combat contre Aladji Mbaye mbiɗa yiiɗi garen doole. May woo ak Alpulaar yëpp wax leen ñu ñëw jàpp sama combat bi. Maître Malick Sall aussi ma koy sant di ko gërëm, ne ko su ma egsee fii moom daf cee joué lu bëree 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 bëri. Di ko wax ni maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, mu diggante digganteem ak njiitu réew mi aussi, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Di ko sant di ko gërëm moom waa këram yëpp, di wax ni sama combat bi di ñëw daal noonu xam ni combat am la, moo waa gouvernement bi yëpp nañ ci jàpp. Maître Abdoulaye Diouf Sarr aussi maa ngi koy sant di ko gërëm ci coono bi mu daj fan yi, ak maître ak Matar Ba aussi maa ngi koy masawu coono, di wax ni nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a tàppee xol yi. Mais Maître Malick Sall daal li ma lay wax mooy combat bi may jëm nii sa combat la. Di woo waa diaspora bi aussi, diaspora bi ci kaw ba ci suuf, mënumaa lim ñëpp parce que ñoom ñëpp instant ñu ngi may bëggee. Waa Touba aussi ama seen fay, waa Yoff Laayeen, ñoom soxna Dabaax si ak ñoom Jamil si bi may woo, ak ñoom waa Laayeen, waa Kër Sidina Limaam Laay, su ma waxee ñoom dañu xam seen bopp, ak Sayda Safiyatu Ñas Ba Ñas. Loolu mooy sama problème quoi actuellement. Man je me dis que tey fépp laa bokk, Serigne Maxu ay dara ak ñoom Sëñ Fallou Mbacke, bàyyi daan si la aussi ak waa këram. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp daal, di jéggalu aussi ci kàddu yi, di wax ni li may wax su lu ci juum jubbanti rek ngeen xam ni man la damaa juum, nit moo matul, maa ngi jéggalu. Lu si jub aussi ñu santeek Yàlla, di gën a ñaan Yàlla gën a góorgóorlu rek, di saluer aussi ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di wax ni ñi ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni àdduna amul solo, doomu aadama nit mooy juum, te boo xasee ba juum rek day garaaw. Mooy Yàlla ñu Yàlla musal ci juum, ñuy xam fu ñu teg suñu tànk. Yéen aussi ñu leen sant leen gërëm, di wax ne ay xale ngeen, fi ngeen teg seen tànk foofu la, Yàlla bu leen cet topp, Yàlla na Yàlla musal réew mi, Yàlla na aar réew mi, Yàlla na Yàlla aar ñu, aar njaboot gi, te oto yi daw Yàlla na leen la aar, ni ma koy waxee, avion yeeg gaal yeeg, Yàlla na dund gi yomb, Yàlla na Sénégal am jàmm, di Sénégal am jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm. Waa Saveur d'Asie ñoo ma accompagné guddi gi, may jox gars yi lu ñu lekk, di nuyu waa Eau Seral, di nuyu waa Jus Nouroula ak Mounas Chéri Dabaax, di nuyu aussi grand Moussa Thiam bu Helcom Holding Group ak Serigne Mbacke ñoom fa Daado Mbo Baye Fall bu Daado Mbo aussi maa ngi koy nuyu di ko sant, ak waa NVA yëpp, parce que doomu aadama ku la defal teraanga aussi da nga ko war a wax. Di nuyu Pape Laye bu Paris, ah Pape Laye maa ngi koy nuyu di ko sant, di nuyu waa États-Unis yëpp nag ak ñi ma woo, ñi ngi naa man, parce que gars yi ñi ngi naa man couvre-feu bi ñi ngi xaar sama émission yi pour jàpp si, di wax ni incha Allah rabbi bu ñu war a def émission nañ ko wax gars yi ñu xaar ko, ñoom ñëpp ñu préparé incha Allah rabbi, parce que am na leneen lu ñuy waaj loo xam bu ñëwee incha Allah rabbi dina gën a neex, Sénégal jëm kanam. Di wax ni kon seen mbërë ngoog, mbëru askan waa ngoog, ñaanal leen ma rek, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat.